Nga de.
Maa ngi nii rek.
Aja Anta.
Yow nag.
Anta yaay. Mbaa bàyyi nga reewantu léegi.
Waaw, ba tey maa ngi moom comme dab rek.
Eh, Anta la yor kóol. Ah ah. Na ngeen def. Salaamaaleykum. Eh, sama tata ngi. Laa nga ne la suma maam day ñëw.
Waaw, mu ngi ci yoon, mu ngi ci yoon.
Asalaamaaleykum. Ah, sama doom yaa ngi seeni ko yeskil.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay, sama sët baa ngi nii.
Maam yow.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Màgg nga di.
Ah, gis nga tan.
Xale yi léegi li ñuy màgg moom doy na waar.
Gis nga.
Ah, doo daw si sa maam
de moom léegi la.
Ah, doo nuyu sa séeri.
Ki
Nuyu la.
Sa jëkkër la de.
Xama dem ji du dañ.
Sa jëkkër la de.
Waaye de ah, xajal ma toog yow.
Yéen a ngi ci jàmm?
Mor, may ko mu toog.
Ñoo ngi nii rek.
Waaw Mor, yow tam la moo tax nga bañ a may sa maam mu toog, nga bàyyi ko mu toog nii ci tapi bi?
Kii daa soof. Man boo ma neewoon kii mu ngi ñëw rek si laa découragé. Xoolal kii mbaax na bi, xoolal mbaax na bi sax.
Bàyyi leen li ngeen
Sama baax nekk bàyyi ngay tudd. Ay, xale yaa ngi nii yaradiku.
Man sànq laa jógee Gambie, maa ngi sonn si yoon bi. Xoolal ma kontaan ma ñëwee, man boo ma nee boo ma wax waxu maam rek laa découragé. Man kii neexuma. Kii Neexuma dara.
Jaay bu toog bàyyi.
Toog nga trop.
Ki sa jëkkër la kat.
Waaw, xam nga ma toog fii sax bu ma jàkkaarloo paa bu ñaaw bi.
Ah, sa baay ma gën a ñaaw. Ah, imbécile. Man nag dama ñëw woor si jàmm ak salaam, bëgguma benn problème.
Déet jee wàcc wàcc.
Problème laa bëggul. Dama ñëw woor si jàmm ak salaam. Gone gu ma ci nar a Dinaa la tucc tuccal ba nga rek.
Benn problème. Dañoo réew. Xale yi dañoo réew, da nga leen di comprendre.
Ah, xamadi rek.
Ñoom ñëpp a yem.
Xamadi rek. Ah.
Dalal jàmm.
Xam naa añ bi moom daanaka léegi mu pare ndax fi mu toll nii moom.
Yow nga waxu koor waroo ko wax parce que daaw léegi ma ne waroo dara.
Egseegul.
Bàyyi kii sa jëkkër la.
Xaaral ma wutal leen lu sedd ngeen naan ko.
Waaw, gone bu baax ngi nii.
Dal leen jàmm.
Mu naan gone bu baax.
Wallaay nag yow de moom daanaka yaa Ci yow la fekk baax.
Yow am yóbbu ma suma saako.
Rusee ko ci yaayam, xam nga yaayam moom bëriwul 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 wax.
Lekk rek.
Yaay man xale yi man maa jaaxal.
Yow man Yow moom lu la dugal si.
Maam yéen da ngeen waroon nekk village. Xam nga lu leen andi fii.
Sa jëkkër la, wax naa jëkkër dañ koy toppatoo.
Jëkkëru lan?
Jógal may ko mu naan.
Kii dina nekk sama jëkkër.
Kii leen ma ne lekk lu ne moo ko fi andi.
Ah waaw, koor gi kay sa kër baay ji la ma fi ñëwoon daaw daaw géej. Dama ni saa yu jotee dama koy dàbbali. Loolu gudd fan la.
Yaa ngi dégg lu muy wax. Li ku ko dégg lan lay wax? Yow man xaw ma foo foree kii, xaw ma danga kaa for, xaw ma foo ko jëlee.
Ah, ñu sul sa xaj ak sa taat yi ndaw.
Ndiaye.
Waaw.
Waaw, looy def nii yow?
Waaw, maa ngi dossier bi pour
Dossier. Ma yaakaar ne jël nga kii congé.
Ah.
Ah, mi ngi nii di métti.
Pour bu.
Métti la def de.
Ah, géré ko rek.
Demaguñu fenn.
Soo ko géré 3 jours rek mu jeex.
Kër gi nag daal di métti na sa nijaay bi ak xale yi. Comme ay xaj ak muus ci kër gi.
Soo yaay Soo yaay moo tax sax ba ngay jël koor mais xam naa ne moom.
Surtout mook moor na.
Moom du ko bàyyi dara. Te sama nijaay tam du mun dara.
Wallaay.
Muy doon. Mais nag Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Fi mu toll daal weeru koor daal. Soo si daal weeru koor gi moom ku nekk soo si mën a profité nga profité.
Waaw, loolu la.
Waaye
Entre Anta. Kaa tijji bunt bi.
Waaw, mooy heure bi.
Ça va Anta? Ça va bien. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sama doom lay ñëw na.
Ça va?
Noo def?
Ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Toogal.
Ça va, ñu ngi nii rek. Ça va.
Naka liggéey?
Ça va, maa ngi ci kawam.
Dinaa la gis.
Maa ngi fi sax de.
Daa ñemee raar.
Mbadou.
Gis nga de.
Sa waay la. Sa waay la. Dinaa la gis.
Maa ngi fi sax de.
Maa ngi jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Moom nag daa ñemee raar.
Gis nga de yow.
Mbadou.
Jékki-jékki rek daw fi.
Sa waay la de.
Ci lu mu nekk.
Loolu la de.
Mbadou dara rek.
Mais du dara, du dara.
Waaw, ñu xam nga bàyyi leen ngeen waxtaan.
Gis nga liggéey bi.
Waaw, maa ngi si kawam taxale rek.
Maa ngi ci kaw.
Waaw, mi si kawam. Ok, merci beaucoup.
Waaw, toog nii, kaay toog nii jege ma yow. Ñëwal fii yow.
Ma def ak moom.
Bàyyi li ngay wax.
Su ma ñëwee ci kër gi ba fekk ko sama laaj day daw.
Baax na.
Kii moom.
Mooy joxe dépense ci kër.
Balaa ma di damm samay laaf.
Bàyyi li ngay def.
Lii man bu ma def ak moom.
Moo fi géré di yow.
Man su ma ñëwee ci kër gi fekk ko fi damay déranger wu.
Mais nag moo tax nag ma gën laa yaatal ndax moom ñëpp la uuf nag.
Barki Yàlla. Waaw, loolu de am na moom waxuma.
Yaa ko jàppee.
Xanaa xam ne moom bëgguma mu ci famille bi.
Ah, déedéet, wax loolu.
Barki Yàlla seetlu naa ko.
Musuma Musuma
Dama koo topp rek. Yow xam nga loolu ci man, yow xam nga ne carrément sa jëkkër ji man maa ko topp, mais su ma ko toppoon mu metti.
Waaw, loolu moom.
Waay. Lii de mooy ñu
Asalaamaaleykum.
Kër gi jaxasoo na def.
Lan?
Ah, ba loolu jàmm la ah si ko yeskil.
Naka mbaa la jàmm la? Salaamaaleykum.
Yéen a ngi ci jàmm.
Na ngeen def?
Ci leen.
Naka suba gi?
Suba saa ngi.
Alhamdulilah.
Na ngeen def soxna yi?
Madame.
Ça va? Dee toogal.
Jàmm.
Bi man xam naa damay dugg ci biir moom. Daal di fas yéene gisante kilifa gi rek.
Doo toog tuuti.
Waaw, waaw, ma dugg ci dem kilifa gi.
Waaye yow, kii mooy kan?
Ci may nijaay.
Kon ci kanam de.
Kii mooy nijaay Diouf.
Nijaay Diouf.
Waaye liir bii.
Waaw.
Ak ki muy mel ni kaw kaw nii.
Waaw, ba jàmm la, yow mii xamadi nga de.
Waaye kii mot na de.
Waaye yéen, ndax lii jàmm la?
Soxna si,